Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo nekk noonu, mu nekk ay immeuble yoo xam ne daal daal di nay bari loolu tey yaatu, nekk ay kër yoo xam ne ñu ngi wax que ne nag kii di Madiambal Diagne moo ko daal di amee ak ki nga xam ne nag moo di Bassirou Gueye mi nga xam ne nag nekkoon na fi procureur. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi mu ngi tasaaroo si réseaux sociaux yi. Su lu ni mel nag si la ñuy dikk gën koo yaatal ba ngeen am si lu gën a leer. Ñoom ñi nag kër yi nga xam ne nag ñu ngi leen koy tuumaal kan nag ñoo ko moom, war nañ koo leeral. Mu nekk mbir yu doy waar. Leneen li nga xam ne tamit daal di nay am muy nekk demu ko ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële sa Tivaouane. Am na mbir yu bees yoo xam ne daal dina si rot. Lu ni mel nag dinañ si dikk gën koo yaatal ak ay révélation yoo xam ne am na solo lool jëm si mbir mu ni mel. Moo ngi noonu.
Parce que comme fa la dëkk, photo woon, vidéo na ma kër gi Madiambal Diagne am, vidéo ma kër Bassirou Gueye. Boo kër gi àggagul nag, boobu kër gi àggagul, waaye léegi gis naa leeral léegi. May mën a Bousso, defe naa gisoon ngeen moom vidéo bi mu demoon def ko ci Pam Ngagne Ndiaye. Pam Ngagne Ndiaye naan ko: "Ah, li ngay def baa xam nga ko?" Mu ne na ma plainte. Nga xam ne waxuma la liggéeyu kër gi, waxuma la terrain bi, waxuma ko matériel kër gi, waxuma ko, waaye maanaam matériel yi liggéey kër gi rek, il est kooku rek fokk nga yor alal jurul jeex doo ko def. Matériel yi ko liggéey def ah bi ko may mun a Bousso di wane, gis nañ matériel yi nga xam ne moo fa nekk. Su ko defee rek, boo boolee espace yi nga xam ne yëpp dañ koo jël sàcc ko, te place yi nga xam ne yëpp dañ koo séddoo, maanaam ni ñu séddoo réew mi, damaa billaahi mbokk yi, lii jar na xeex ba dee. Lii wallaahi lii jar na, parce que ñii soo defee nag mu des la nga xam ne moo ca des. La ca des nag mooy Bassirou Gueye, defe naa këram nga ca Mbaakol, xaw ma Mbaakol silma xam Mbaakol. Defe naa ne bu ñu ko évaluer ak xaw ma am na kër Dakar, xaw ma dem bu ñu ko calculer, defe naa lii daal lu yomba yomba lijjanti la moom, lu yomba lijjanti ba ci Madiambal Diagne, lu yomba lijjanti la. Madiambal Diagne nag am na ñu ne moo Amadou Ba ñoo ko bokk, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg. Moom it defe naa ne danay jafe lool benn journaliste mu am lu mel nii. Benn journaliste li muy liggéeyee quotidien bi muy def, mu xëy ci mu dajale ci ba am ci milliards, ay milliards la, parce que lii ay milliards ak dem doo mu ko benn ay milliards. Defee kon di wax ne alhamdulilah, comme réew mi jógee ci seen loxo ñu leen séddoon, incha Allah am na ñoo xam ne daañ séddale yaat. Séddale yaat nag mooy nañ ko daan waxee, mooy li ñépp bokk ñépp jot ci, li ñépp bokk ñépp jot, incha Allah loolu dana am. Su ma ñëwee nag ci vidéo bi, sëñ Moussa li nga xam ne wax na ko, li ma ci déggee daal mooy ñoom ay nit lañ yoo xam ne seen bopp rek lañu gëm. Sëñ Moustapha Sy Al Amin, li ma dégg mu wax nii ci gan yi fa demoon tey, muy délégation bi nga xam ne El Hadji Malick Ndiaye moo ko jiite ak Cheikh Tidiane Dièye ñëw. Ala kulli xaal, ku dégg li Moustapha wax da nga xam ne ci boppam rek la nekk, maanaam dañu égoïste daal. Égoïste mooy li ñuy wax ananiya. Ananiya, yëg sa bopp, maanaam sa bopp rek, gis sa bopp. Ndax li mu fi wax yépp boppam la. Diw defal nañu suñu soxla nangam, suñu soxla nangam. Lii moo waral réew mi buy tàkk doo leen dégg, parce que diddaani diddaani laa yajtami'aan, ñaari safaan du ñu ànd. Mënoo bëgg sa bopp bëgg réew mi, da ngay mel ne président Sonko bëgg si réew mi rek ba mu jeex, mu jaral la lu ne, ñu saaga la, xas rek. Moo fi taxawoon daan ko benn seen violeur ci koo xam ne kenn condamné wu, kenn condamné wu. Moustapha Sy mii moo ko fi defoon carrément. Tax bari ki démb ba ma dégg ñu ne président Diomaye ñëw na, ñu ne ma ngay daw di ñëw, ma seetaan ci après mu ñëw toog, ma ne toogaayu gàcce, toogaayu gàcce. Ndax fii ñu toog dañoo war a xam ne alal jii ñuy sàkku état bi di leen ko def, alal jii laa wax, alal ji ñuy sàkku ñu koy def, alal ji du ñoom ñoo ko moom, alali sénégalais la, alali Sénégal la laa bëgg wax. Comme alali Sénégal la, bu Sénégal amee problème ñu war a xar seen tànk tuba wax ci. Bu fi réew mi, bu fekkee ne El Hadji Malick par exemple, président Diomaye bëgg na fee def lu deful, ñu taxaw ne ko du noonu, waaye dana leen jafe tey, dana leen jafe. Wax lu baax rek lañ mën a wax ñoom, te gis ngeen ko, wax lu baax rek, wax lu baax rek. Seen 10,000 xel li des seen dund xalaatatuñu kenn ñëw fi. Diomaye bu doon rey nit ñi tax ñu muñ ci yow, xam nga lu tax duñ ci wax? Parce que bi Macky Sall di rey nit ñi waxuñu, waxuñu. Looloo waral ananiya bon, ananiya bon. Nit da ngay def la nga war a def ni ko Maam Abdou daan da wax daan def. Nit da ngay war a def ni ko say Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan def. Wax la nga war a wax, wax la nga war a wax. Ñii ñu taxaw, xanaa lii muy wax ci ñoom xanaa xamu ko woon. Bi ñuy taxaw ñii topp seen violeur bi, xanaa rusu leen woon, wala xamul, wala yëgu ko woon? Ah, ci ay waxam laa wax, ci ay waxam. Bu defee kon di wax ne nañu bàyyi xel yu mel nii.
Bu ñu nekkee kilifa, ñu xam ne kilifa lañ, kilifa diine nag lañ wax, waxuma kilifa buur goo xam ne dañoo mel ne kuy, parce que ñoom boo xoolee seen xeex yépp mooy seen bopp, seen wax yépp mooy seen bopp. Wax ji mu wax boo ko déggee lépp boppam. Tagg na ay baayam, ñoo fi dangam, ñoo tudd nangam, ñoo tudd nangam. Waaw, ku mel noonu, waaw, lu tax léegi bañ taxawee parti bi am ñu ñuy jàpp El Hadj Malick Ndiaye bi, kañ la ñu jom bracelet électronique bi, kañ la ko dindi? Yàggul. Mënul génn dem Daara Jolof sax. Luñ ci wax ñoom, luñ ci wax? Te ñàkk giñ ci ñàkkoon wax problème bu rëy la, ndax nee naa la bu Jomaay doon rey nit ñi xalaatu ko, ñemewu ko, du ko du munta ne. Waaye même bu doon def lu bon, ñii du ñoo koy tere. Loolu nag laa ne dund googu moom laa yàgg a wax ne dund gi dee sax ko gën. Wallaahi génn dund gi dee ko gën, dee ko gën, ab dee dee ko gën, dee ko gën. Ndax yow fekkee na yow sa bopp rek sa xaq luñ la jox, mais lii c'est grave. En tout cas am nañ ci programme yoo xam ne gëm naa ne ñoom seen bopp ñi yor réew mi war nañoo bàyyi xel ci yu mel nii, ndax kat lii du jox, lii mënut a jëla jëmam réew kanam. Nañ waxante dëgg. Ku fi nekk nga taggal koy maamam, wax ci moom bañ mel ne Yàlla ko yónni tey. Boo liggéey kenn kooku di def lu ko neex, parce que fii ci la ñu demee ba mam, ndax daañu inventé yoo xam ne yow mi koy wax sa mosu ko dégg. Fi mu toll nii Cheikh Tidiane Dièye mi boo waxee li ñuy wax sa mosu ko dégg, moo ko inventé. Wóoruma de, mais mën naa ma, parce que noonu la ñu mel, noonu la ñu mel. Dafa jax sax histoire, ndax dégg nga mu ne mu daanu ci Cheikh Tidiane Dièye, mu tàmbalee El Hadj Malick Ndiaye, daanu Cheikh Tidiane Dièye, histoire bi ñu ko nettalee pour wax ne ñu jara teye ngi ni, waaye ñu jara bàyyi xel ngi ni, ñu jara teye ngi ni, ñu jara bàyyi xel ngi ni, ñu jara bàyyi xel ngi ni, seen bopp rek ci lañ nekk.
Gee daal nii lan ko nar a jàppe. Ziar buy waaj a ñëw wala gàmmu ji waaj a ñëw, ñu yóbbu lu duun jox leen, ñu ne waaye déet, ñu dolliwaat wax ministre de l'intérieur jëlal matuwaay yëpp nga def ci. Ah, moom la fi newoon daal, ñoo yem rek. Waaw, te yooyu daal lu jar a bàyyi xel la. Waaw, du ma ne nag bu kenn defal kilifa diine yi, waaye ni ko Ousmane Sonko waxoon, budget la ñuy jël boo xam ne dañ naan Tivaouane at bi am na nangami programme, lii moo fay war a génn. Touba am na nangami programme, waxuma nag programme ay cant sëñ Baara Ndiaye ak sant sëñ Kosoog, ku ne ay cantam. Waaw, màggal Touba, màggal nangam yu mag yi, lii moo fa war a génn, ñu génn ko. Waaye daal bu fekkee seen bis yi nga xamante ni daanaka at bi yëpp bis bu nekk am na këru diine buy def bisam, su boobaa xam naa ni daal dana doy waar daal. Waaw, ànd ak loolu lépp dana am benn mesure buy def fële ay gàmmoom wala jàngam. Man maa ngi nii chaque at, wax dëgg Yàlla, damay def ay gàmmu. Waaw, te nag li nu war a taxawee Touba, taxawee ko Tivaouane, noonu lu war a taxawee sama gàmmu de. Bu dee situation, bu fekkee citoyen rek laa may sénégalais na ñëpp. Waaw, yow Medoune moom, macha Allah, yow gàmmu gi moom des fois wax dëgg Yàlla nga def ci lu am solo. Waaw, waaye léegi bu fekkee Nazir moom gàmmoom moom, dégg nga, état bi amul dara lu mu ci def, waaye gàmmu gi am beneen dëkk ak am feneen dëkk, foog ñu yóbbu fa lu duun, yooyu yaa problème. Maanaam audio bi daal, wax dëgg Yàlla, bëri na lu ma ci ànd daal vraiment. Waaw, ñëw toog nii rek ñu lay tagg rek, te nii mu ko defee nii noonu la ko daan defee ci Macky Sall, di ko defee ci Amadou Ba, di ko defee ci ay ministre APR moom waa ji. Waaw, tey gis nga fi mu tàmbale waate. Waaw, di nettalee ba mu demee jur ak moo ko uuf ak moo ko tudde boppam, te ànd ak loolee lépp injustice bi leen doon teg yëpp, jugunu taxaw ni kii doomu kër gi la. Waaw, kii si njaboot gi la bokk. Lii Macky Sall lii nga koy def bàyyi ko. Waaw, li ëpp si ñoom ci ay tappale ak caaxaan rek la ñu ne.
Nii mooy li war a ne, te incha Allah mooy nekk, mooy nekk, mooy nekk. Ndaxte dafa am loo xam ne mënuñu ko xeex ba noppi wàññi ko di ko defaat, wàññi ko di ko defaat. Mënuñu ko xeex ba gañe ko, wàññi ko di ko xeexaat. Loolu mënatul nekk. Loolu mooy léegi daa Aminata wax na keroog. Après ëllëg si jot naa Cheikh Omar Diagne mi tasi fa loolu ak waxaat ne ko Aminata waxam jot na ci ñëpp taxaw. Mënuñu xeex dara ba gañe ko, wàññi ko di ko xeexaat. Loolu c'est fini, loolu c'est fini. Bu fekkee ne ku ñëw ñu tàggal la say maam, wax la ba loo xam ne yow mosoo ko dégg, mosoo ko xam. Wóor na ma ne Cheikh Tidiane dégg na loo xam ne mu ay baayam sax xamuñu ko, wóor na ma ne ñoo ko inventé. Man loolu laa gëm. Du ñu dara, du ñu dara. Su ko defee kon di wax ne dafa am loo xam ne mënatul continuer, mënatul continuer. Réew du caaxaan, réew du caaxaan. Démb rek fi may yendu wala fan yii rek am naa jot naa ay xibaar ñu ne ma sa waa dëkk ba ña ngay mer ak waa Njaasaan ña ngay mer. Ma ne leen waaw, parce que dañ ne président ba tey demagu fa. Fan yii yëpp maa ngi jot écho yi, maa ngi koy jot. Démb am na fu may yendu, wax nañ ma ko fa lu bari ak feneen ak feneen ak ci déggaat naa ko baax. Ñu ne ma Njaasaan ña ngay mer, waa Thiénaba ña ngay mer, waa Medina Baye ña ngay mer.
Maa ngi ko dégg, maa ngi ko dégg. Donte am na ci kilifa goo xam ne xam naa maa ngi xalaat fi suba woo ko wala jéem ko gis, mais pour wax la ne loolu yëpp ay njuumte la. Donte xam naa daañu fa dem, ndax damay wax ne bu fekkee ne bu dee ci Njaasaan nga xam ne xalifa Medina ba, astafurlah, Cene ba nga xam ne xëy moom dafa xataraay moom ne carrément amal état bi lay jàpp, Macky Sall lay jàpp. Bu fekkee loolu moo leen naqari, yaakaaruma ko sax ndax ñemewuñ ko ba tax demuñu fa, te yaakaaruma ko. Bu fekkee moo leen naqari laa wax, waaye yaakaaruma ko. Bu fekkee Medina Baye ne ma ko waxoon Cheikh Baba Lamine Niass na ma ko waxee woon ak ñi, loolu defe naa loolu moom yaakaaruma ne moo tax demuñu fa. Dama jàpp rek da comme dafa tukki woon nangam xaw a satir, mais dana fa dem, loolu laa jàpp. Jàngu bi ñu doon coow moom du dëgg, dem na fa, dem na fa. Jàngu bi moom jëpp dem na fa bu yàgg sax. Jàngu bi ñu doon coow moom dem na fa, defe naa dañ ko def mbirum privé, mais fa la njëkk a dem keroog, fa la njëkk a dem sax te Touba nangam ak waa jàngu bi ba gis ak benn sama njaay muy lu rafet, ndax jàngu benn wax dëgg Yàlla est normal, damay wax ne est normal ñu defal leen noonu, ndax bi réew mi tàngee wa Macky Sall sàkkuñ ko lu dul loi bi mu jàllale woon na ko respecté. Gars yi boobu am na ñu ne moq moqooral ne duñ ci wax, jàngu bi am sañ-sañ wax, ñëpp dégg ko. Ñu dem ca dialogue ba mu waxaat, ñu waxaat ko fa. Loolu la ñuy soxlaa kilifa diine. Léegi nag bu fekkee nag ne li nga xam ne moo xew moo leen naqari ni ko waa Cene ba defee, wala dama ne loolu boo Tiwaawoon gii def nañ ko te dem na fa. Beneen bet ci wàllu mbooloo li nga xam ne moom nga wax, nga xam ne dañ naan ku ñëw, par exemple dem nañ ñooy jox nañ leen bañ ne kontaan nañu, te loolu président Sonko daf ñu waxoon ne loolu dafay dañ, ndax lu war a dañ la. Ndax boo déggee jox nañ leen rek, jox bi am na ñoo xam ne dañuy jot, mais am na ñoo xam ne duñ jot, loolu mooy dëgg. Boo dégg jox nañ leen rek, am na ci ñoo xam ne duñu jot mukk seen wàll, te loolu du dëgg, du yoon. Dafa war a am ministère boo xam ne état waratul gàddu ay enveloppe wala ay nangam ñëw di ko joxe, loolu dëgg du yoon. Man dama koy xeex parce que loolu Sonko ci boo waxoon ma da koy xeex, ndax loolu moo mën a am jàmm. Dama waxoon ma sa wax ne coow li am yëpp ak fiirante bi dara waralu ko lu dul da ngay dem, wax naa ko même ba ma demee barki demu jàmm ba ma julli jee. Bu fekkee yow famille bi seen maam kenn la, maam ji jenn la, wala baay bi benn la, lim fi bàyyi yépp moo ko moom, lu fi ñëw ci teraanga dañ koo def ngir dañ ko indi ngir seen baay wala seen maam. Kenn bëgg a toog lu ñëw mu yem ci moom, loolu laa ne dana indi jolooso, dana indi ak union ak siisante, dana indi ak mer, wala dana xeexante seen biir, te loolu du dëgg du yoon. Lay jógee ci état bi dafa war a dem séddoo, ñun ñëpp ñu séddoo ko. État bi nekk ci séddale ci maam, joxe ci maam li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.